Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fii ak feneen. Tey nag Cassation laa demoon. Voilà, mu nekk benn plage publique boo xamante ni bi c'est assez agréable. Plage publique nag amuñu ci lu bari, donc suñ ko amee dañ ko war a fonk. Gis nga ko noonu, nga gis vue bu nice nice nice, ngay gis yeneen hôtel yi de l'autre côté, mu nice bay bëgg a dee, xale yi di sangu, mu neex. Mais xoolal fi nga xamante ni bi foofu la ñu tegal chaise yi ni ñu toog leen. Jëlal fii la ñu tegal chaise yi ni ñu toog leen. Xawma nag kan moo fautif, xawma ñiy naan wala di lekk di sànni mbalit yi ci suuf la, xawma ñi nga xam ñoo fay liggéey war di ko nettoyer te nettoyer wuñ ko, wala dañ fa war a teg ay poubelle pour que nit ci bu ñu lekkee ba pare mën ko fa sànni. Mais lii c'est pas possible, c'est énorme. Voilà, parce que mënoo jënd sa lekk, mi ngi nii mu neex, nga war ko lekk ci calme ak endroit bu set. Tu peux pas. Man d'habitude je mange pas dehors, je ne mange pas dehors parce que sama xel bi dafay sori, voilà. Mais su fekkee da nga dem nag ñu tegal la lekk, tegal la ko ci endroit bu mel nii, y a de quoi se poser des questions, y a de quoi se poser des questions. Kan moo fautif? Mais lii c'est pas possible, mënul nekk. Xoolal lii, ñu tegal la ci lekk ne la toogal nga lekk, lii mënul nekk. Donc kan moo fautif? Kan moo war a def effort? Ñiy jaay la, ñi fay fréquenter la, ñi fa war a def mbalit te defuñu ko fa, doo xam, tu ne sais pas. Par contre nga dem un peu plus loin ci corniche bi, xoolal fii nu mu setee, mooy fi balançoire yi nekk noonu. Ah, c'est super propre. Xoola mbalit bi, les gens sont quand même civilisés. Soo leen tegalee mbalit, suñu lekkee ba dinañ ko fi sànni. Donte sama doom bi nee na ma: "Yaay, fii c'est l'État qui s'en occupe." Mais même fële su fekkee c'est pas l'État qui s'en occupe, ñoom ñi fay liggéey, pour man war nañ mën a embaucher kenn di ko fay mu koy nettoyer régulièrement, moo gën a normal. Mais nga am vue bu mel nii ba pare teg nit ñi ci mbalit ne leen kaa leen toog lekk, pour man c'est pas possible. Maa ngi jéggalu nag su fekkee kàddu yi ma nekk di yëkkati nii dafa ñagas, maa ngi ciy jéggalu, mais bugguma lu dul rek lu gën lu baax pour Sénégal. Donc ñu waxtaanee ko, ku ci am sa xalaat nga joxe ko ci commentaire yi. Merci d'avoir suivi.